Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne ni ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ci turu Al Azhar Touba ak turu personnel bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, atum tubaab mi 2015, di leen wax bonne et heureuse année 2015 wala Happy New Year 2015. Di leen ziyaare ci événement bu rëy bi mu dajel, muy gàmmo gi, juddi di ganek àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ci sàkku seeni ñaan. Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk di topp Al Azhar Touba ñëpp, fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak activité buñ nekk ñu am ca réussite, daje ca ak tawféex yi sunu borom. Ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci ay jafe-jafe, masalan ñi nekk ci kaso yeeg yu ni demee, su fekkee ak njubadi moo leen fa dugal, Yàlla na leen fa sunu borom génne te xiir leen ci ak njub li des ci seen giirug dund. Ña fa dugg itam ngir tolof tolofi àdduna rek, ñoom itam Yàlla na leen fa Yàlla génne. Ala inna nasrallahi qarib. Ñi nga xam ne itam dañoo wéradi, moo xam wéradi ga dañoo nekk l'hôpital wala ñu nekk seeni kër wala sax ñu koy sooxaalay dox, lum ca mën a doon rek, Yàlla na leen sunu boroom yëkkati, may leen ak wér te may leen gudd fan. Ñi nga xam ne itam dañ ñoo jiitu barsax di ñu fa nekk, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal suñ boroom nuural leen ci biir yërmandeem, nuural leen cam ci biir njëggalam, te ñun ñii fi des mu xiir ñu ci ak njub ba keroog ñu leen di fekk. Di leen fàttali it ne ak dund mooy li nga xam ne nii saa yu yokkoo wàññiku na, li koy yokk mooy li koy wàññi. At mu jàll rek, xamal ne am na lu wàññiku ci sa dund. Loola tam di tax ba ñu ngi leen di, ginnaaw bi ñu ci jiitalee suñ bopp, di leen ci ñaax ku nekk gën a tegaat sa tànk ci siraatul mustaqim, la nga nekkoon ci lu baax nga gën koo yokk ba keroog ngay gane ji foofee ca fa nga xam ne ñun ñëpp fa lañ jëm. Di leen ko ñaanal, waaye itam ñu nit di ko ñaanal suñ bopp, di leen ko digal, waaye itam di ko dugal suñ bopp ginnaaw bi ñu ko digalee suñ bopp ba noppi. Di leen xamal ne itam niñ ko daan baaxoo defee rek, at mu nekk buy jeex dinañ leen wax ne leen dañ leen sant bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp, ndax xam-xam yi ñuy joxe, wax naa ba tàyyi ne bu dutoon ñi koy jël, ñun jërul ñu koy joxe, ndax lu ñuy joxe rek ka koy jël moo tax nga di ko joxe. Kon dañ leen di sant bu baax a baax a baax, waaye itam di leen xamal ne leen ren it danañ gën a góorgóorluwaat. Fuñ tegoon tànk daaw, dinañ teg tànk incha Allah fu ko gën a raw ren ci qualité ak quantité ak contenu, incha Allahu taala. Bokk na ca yooya xam giñ xam ne ñëpp léegi daanaka ay smartphone la ñuy doxantoo, moom la ñuy yore léegi, tax na ba ñuy dàkk seeni bëgg-bëgg, ba ñi ngi ci di liggéey benn application boo xam ne nii saa yu noppee, te leemu noppi incha Allahu taala, émission bu am da ngeen dégg son xasiida gu neex ci seen portable gu lay wone ne émission sàngam kat dugg na. Ca saasa fa nga toll mën nga ko xool, déglu ko, ak yeneen yu bari ci qualité émission yi Ak yeneen émission yu bees yu ñuy waajal. Ñu Yàlla ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñépp dimbale te jàppale ñu. La hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.